Fii ñëpp a rew am ay cere ndax diw yu bon yi ñu daan jënda. Ñoom ñëpp ñu ngi complain. Léegi dañuy ragal sax pour jënda diwi xeesal.
Dégg naa
ndax ay yaram yu yàqu, comprendre nga? Léegi ma ne leen nag, man sama diw bi amul benn hydroquinone, amul benn type, yëpp ay sérum la. Waaw, da nga koy diwoo di xees. Des na si dosage boo bugga, foo catégorie la. Yow yaay tànn boo si bugga, ñu jaay la boobu. Am na tee bu ñuul, am na marron, am na xees, am na xees pecc. Des na rek si boo bugga.
Macha Allah, yow da nga mën a jaay lu baax te da ngaa baax, sa xol rafet. Fay biram penda waagaan, yow grande dame nga.
Yow diw yi da nga bëgg a sagal nit ñi rek moo tax nga di ko jaay, waaye yow.
Waaye yow bi ngay jaay.
Xoole, ñu ngi commencé di ma woo boobu ba tey kenn wootewul. Léegi na ñu ngi commencé di ma woo.
Ñu ngi lay woo, nañ jël sa numéro woo la, tëjal micro bi ñu waxal la lu baax. Waaw, dama ne Fay biram penda waagaan, yow da ngaa gën nitu valeur nga, nitu personnalité nga, nitu dignité nga, nitu teraanga nga, nit ku am jom, ku am fulla, am fayda, am maana, am personnalité. Yow jàmm lañ lay ñaanal rek ak teraanga ak sutura ak xéewal.
Amiin.
Yàlla boole laa gor su baax sii sàll ngaari lam tooro de buru gedde sama waa ji nga xam ne ñàkk ko ci réew mi wóorul.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw Yàlla nag, tey sama parfum yi bu jaree ci laay fam bii la.
Moom dafa mën a tere waate.
Man duma purux, ndax purux du gërëm ñami daaw. Am naa sama panel, mën naa jaay, am naa sama client. Démb rek, barki démb rek laa dugg benn salon, borom parfum, borom salon ba jënd 50 parfum.
Maa ngi lay gis, maa ngi lay gis.
Mi ngi ci sama TikTok, fay ma ko kaas.
1000 dollars la la jox, maa ngi koy gis.
May fay ma ko kaas 1000 dollars yi, daf ma may xaalis, teral ma, fay ma jënd 50 parfum, may ñaari salon yëpp.
Jëndal waa Salon yi waa.
Waaw, ndax salon boobu foofu laa njëkk a jaayee parfum yi.
Macha Allah.
Salon boobu laa njëkk a ñëw wan leen parfum yi, 50 parfum yi njëkk yi ma indi woon, ñu jënd ko. Bi ñu demee nag, ku ko tuuroo say waa kër ne la am na ñoo xam ne seen jëkkër a jël parfum bi yóbbu ko.
Gis nga.
Dañ ko teg ci coiffeur bi, seen jëkkër jël ko. Ñu daal ne ma mbaaye wutalaat ñu, ma ne ah, xaaral ma jëm cee wut. Ma dem Dubaay nag annoncé ko ci saa si nit ñi woote. Kon tey sama waa jooju sàll ngaari lam toor de buuru géde, baaxkat bi, garmi bi, lu jël njaaga yow yaay njaag, yàlla na sa jàmm yàgg. Sama jigéen bu baax boobu nag defati fi teraanga, muy ajaratu abi Aarona Jóob. Teral nag mama vulgaire sànq yéen a ngi woon
Aji Aji Aroona Jóob sax maa ko may benn gaam. Ndax li muy defal Kaliphone.
Ma ni
Gaam buy jar $180 laa koy yónnee. Nañ ma yónnee.
sànq Yéen a ngi woon ci live bi. Tabaar fa yéen a ngi woon ci live bi sànq, tabaar fa kàlla, macha Allah. Bi ngeen nekkee ci live bi sànq, maa ngi woon aéroport, ndax damaa demoon wuy ji ajaratu Aysatu Kamara, yaayu baabaa laaw la cat, macha Allah, yaayu Faatu Mata. Mu nekk nag wuy ji boo xam ne nii programme wu ma ko, ndax xew li daf ñoo bett. Man bañ ñëwee suba la xew li, ci lañ ma woo téléphone ne ma mbaaye ndax yaa ngi ci dëkk bi? Ma ne waaw. Ñu ne ma Ousmane day takk jabar te naruñu woon def dara, ci jàkk ji lañ ko naroon defee, waaye Aysatu ku ne xam na ay mbiram, yëfam du yam. Mujj nañoo jël xool pour ñun famille bi bañ koo gis feneen. Ma ne leen lu ma ko yëg yëg yëg, bu ngeen di tàngal ndox sax dinaa dem. Ñu daggal ma billet, jëlal ma hôtel, ma dem fa démb. Lu ñuy may gor rek may nañ ma ko. Ajaratu Awa Sissoko yëkkati jaaro or bu àddina bépp di coow may ma ko. Aysatu Kamara may ma lu ne. Ñoom Adja Kamara taaw njëkk a judd njëkk a baax may ma lu ne. Moom nee na Kaliphone la bëgg ci xolam. Awa Kamara chéri Mouhamed Tunkara Firdawsi may ma lu ne. Maam Assa Lamine si sa docteur ba. Bàjjen Kamara chéri Muke Kamara yaayu Aysa Kadija. Faatumata Asan Jeng, ku leen lim din juum. Kamara Kunda ñu defanteeg man lu ne. Awa Sissoko Njaay sama waa ji baaxkat bi, chéri Babacar Njaay magi Fadiya Balde. Ñu teral ma teraanga goo xam ne tabaar fakal la, macha Allah, fa la sama baat bi dee. Waaye li may ñibbisi yëpp, maa ngi ne ci avion bi, maa ngi leen di dégg. Mama Vulgaire ñëw fii, chéri Cheikh Ibra, bu farsi jeexee.
Ndax man ku ne xam na ne ambiance kat laa. Damay mbaboor nit ñi di reetaan, ma naan aana xarjata bojël ndeela xalaas ndey Jaara gëy nangam ak nangam. Waaye xale yi ñoom ñëpp samay doom lañ. Mama xam na fi ma ko def ci sama biir xol bi. Maam Njaay xam na fi ma ko def ci sama biir xol bi. Nit ñi ñooy wax, waaye mama xam na fi ma ko féete. Mama maa koy daaneel. Mama sama doom la. Muy xale bu am jom, xale bu am fulla, xale bu am fayda, xale bu am respect, xale bu nangoo liggéey, xale bu am jom. Am jom nag moo tax lii mu am tey, wax fa dëgg Yàlla jomb ko. Sànq déglu naa ko ci live bi, wax na ay wax yu am fulla, wax na ay wax yu am fayda, wax na waxu gor, wax na waxi nit. Tabaar fa kàlla, macha Allah. Mama, yal na la Yàlla lafal cat. Tey moom ruube amul, dañuy wax te dëgg te Yàlla tax. Ba ma la bëggee ruube, tudde naa la aana ngulu, aana cëggal, wax la la ma saf, nga kontaan ci. Sànq ba nga duggee ci live bi, liy wane ni man ngay topp bi Californie, Abi Arona Diop, da nga ko ne xaritu mbaaya sama mag. Da nga ko ne Abi Arona, daf la ne Abi Arona mi doon xew, Abi Arona nangam. Yow mama da nga ko siir ne ko laay laay la laa Abi Arona xaritu mbaaya sama mag. Looloy firndeel ni yow man sama doom nga, sama xarit. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla lafal la cat. Wane nga éducation, wane nga jom, wane nga fulla, wane nga fayda, wane nga personnalité. Continue ci nii, yaa ngi ci dans le bon chemin. Yal na la Yàlla defal jàmm. Am na nag koy àndal fan yii, kookoo may daaneel, damay ree ba dakk. Xale bu góor bu bees bi, xaw ma baaba, xaw ma ku mu doon, baaba borom saala yaay ndeer bii, maa ngi koy soog a gis. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na seen ànd bi yàgg, Yàlla defal leen sutura. Yéen ñëpp samay doom ngeen. Yow mama sama doom nga, Maam Njaay Savon sama doom la. Ndax ñun ñoo daan toog di live, bu Maam Njaay taalee live, ma yéeg, yow mama nga yéeg, ñu nekk fa di ambiance, di riitambale ci ay 40 000 personnes, ñuy mbaboor. Su ma la ruubee nga ree ba xaqataay, ma ruube maam nga ree ba xaqataay. Li fi am yépp seytaane la, ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Gis nga match bu amul mi-temps bii du dugg. Football boo gis, buñ demee ba joueur yi naanaan ndox, jël seen kawasi, dindi camembert bi, takk crampon yi, soluwaat, jël ndox sotti ko ci seen kaw, échauffement, tël bali dem dugali. Looloo am sa digganteeg Maam Njaay. Mi-temps moo am, waaye tôt ou tard da ngeen di àndaat, incha Allahu rabbi. Ndax yow maam nga bëgg ci sa biir xol, te maam it yow la bëgg ci biir xolam. Ndax ànd bu rafet, ànd bu rafet ak bëggante mooy waral ngeen di wax yéen lii fi xew, ñun ñi foog ne dafa garaaw. Ay mama maam da koo toroxal, mama nangam yi ngeen di waxante moo gën a garaaw. Yow da ngay dagg saaga ndey jox maam ci live, maam dagg saaga ndey jox la, ngeen di saaga wante di ambiance. Te yow xam nga loolu, maam xam na loolu. Nga rafetal nag ba mu rafet, fi nga ko jàpp fa la. Yaa ngi rafetal, yaa ngi concentré ci sa liggéey, yaa ngi concentré ci sa njaay, yaa ngi concentré ci ni la al àddina bëggee. Waxoo lu ñaaw loo xam ne tey soo jubóoweeg maam di nga rus. Déedéet, waxoo ko de. Maa ngi lay seetaan, maa ngi lay suivre, te xam nga ma sama doom nga. Su ma amoon lu ma metti ci yow, dama la naan carte téléphone, mbaa ma dem ci Baye Faale ñu wóol ma Cheikh Ibra, sa jëkkër ju yaru ji nga xam ne moom laa la rusee. Cheikh Ibra moom laa la rusee. Démb nag gis naa ko muy fecc maa joolaa, maa joolaaw Baye Fall, nii la ko doon defee. Xoolal maa joolaa Cheikh Ibra, maa joolaa ndeysaan, maa joolaa joolaa. Cheikh Ibra yaa yaru. Ay waay Cheikh Ibra yaa yaru. Mama Vulgaire foo jëlee kii? Mama Vulgaire foo jëlee Cheikh Ibra mii? Mama Vulgaire foo jëlee sa jëkkër ju yaru ji ci réew mii? Cheikh Ibra dafa yaroo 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 yaru ba yaru fecc. Dafa yaru yaru yaru. Xam nga léeg-léeg di nga ànd ak jabar, sa jabar tax nga am teraanga. Di nga ànd ak jabar, sa jabar am teraanga. Waaye léeg-léeg di nga ànd ak jëkkër, sa jëkkër tax nga am teraanga. Maa joolaa bi Cheikh Ibrahima na maa joolaa naan ko ni xoolal, maa joolaa nii xoolal, maa jo bu Baay Faal bi la ko doon def. Kon yal na la Yàlla la fal cat.
Yàlla dàqal la seytaane. Fi sa moroom yépp egg ba ñu leen di dégg ñu yor ay milliards, yàlla na nga fa egg. Yàlla nañu dund ba ñu naan maison mama yaa ngi nii, yàlla nañ dund ba ñu naan maison Cheikh Ibra yaa ngi nii, yàlla nañ dund ba ñu naan business su mama yaa ngi lii. Laa bëggoon ma fekk la ci live bi wax la ko, ndax sama doom nga, sama xarit nga, yéen maa leen yar. Ba may riis riisu leen, ba may am teraanga amu leen ko, ba may siiw siiwu leen. Gis nga ma dama màgget ba yàqu, waaye boo ma gisee danga naan aw ma 25 ans, te ren gi laay am 42 ans. Bu ma doon bëy taawloo leen, waaye da ngeen am yar, am respect, bëgg ma, ma leen di daaneel. Ak aji maas sama xarit ba, sama doom ju baax ji, aji maas borom xol bu rafet bi, yal na ko Yàlla fal cat. Ak fant mbub, yéen ñëpp samay doom ngeen. Seytaane nag moo ñëw, macha allah, catu tuuti, lii du cat lu rëy, waaye da ngeen di àndaat. Dinaa toog, yéen ñëpp ngeen toog ci live, ma yéeg ñuy waxtaanaat, ndax gënoon na fi metti te dañoo toogaat ambiance langaat. Mi-temps la rek, joueurs yi ñoo dem ci pelouse yi, ñii di naan energy drink, ñii di naan ndox mu sedd, ñii di naan ndox mu bula mi, ñii di defaraat seeni kawas. Sadio Mané di defaraat kii bi, sorte beeg mayo bi. El Hadj Diouf simmi numéro 2 bi jox ko numéro 5 bi pour bu ñu paree ñu dugal bii. Waaye incha allah di ngeen àndaat, yal na leen Yàlla defal jàmm. Maam sama doom ju jigéen ji, yow it, yow ku ne xam na ni la maman Vulgaire bëggee ci xolam, noonu laa la bëggee. Keroog daa am lu ma la wax, ma ni la dama laa bëgg. Su ma demoon ba xam ne maman Vulgaire daf la bañ, damay taxaw ma wax la ko. Man daw ma saala yaay ndeer. Kaliphone mii xam na ni maa ko ëpp fit. Kaliphone mii fitam wu réy wi ci moom, man mi nekk ci man newul ci Kaliphone. Lu ma ragal a def toog fay jooy, damay am kay lu muy rus. Jamono ji kay suñu borom laay rus ak ibaadu yu baax yi nga xam ne ñoo may seetaan, ibaadu raxmaan yu baax yi nga xam ne ñoo may seetaan, ñoom laay rus. Waaye xam nga ni man lu ma ragal wax toog fay jooy. Su ma gisoon ci yow tarfatal ay ni yow maman Vulgaire luy wane ni dangaa bañ Maam Ndiaye, dama koy wax Maam Ndiaye Savon dans life ne ko mama baaxul, bëggu la, dalaa bañ. Waaye dama gis ni da nga bëgg ma Maam Ndiaye, dama gis ni da nga fonk Maam Ndiaye, dama gis ni sa xol bi Maam Ndiaye Savon nga ci def. Kon maam, sa digganteeg mama, incha allahu rabbi, yal na Yàlla defal lépp. Ndax yow gis naa ni yow it mama nga bëgg, ndax ay xarit ngeen, da ngeen ànd ca ba dara dul dara. Yàlla boole leen ngeen liggéey liggéey bu neex, ànd ànd bu rafet. Seytaane ñëw, dama ne léegi ndey ak baay sax dañuy xuloo, ndey ak doom dañuy xuloo, papa ak doom dañuy xuloo. Diggante boo gis nag war naa mën a baax, ndax àddina féppay baax. Kon tey sama doom ji, continuer sa liggéey, nga liggéey sa liggéey, jàpp sa ñàmbur, toppatoo sa soxla. Yow àddina bëgg nañ la maam, ndax xale bu baax nga, xale bu am ñaan, xale bu rafet xol, xale bu Yàlla teral. Ndax xam nga lu lay sauver yow maam, sa fii, sa xol bii moo lay sauver ba loo laal Yàlla def ci barke. Waaw, continuer leen seen liggéey, jàpp ci seen voix bu rafet bii. Ñoom aji maas ak ñëpp, aji maas yow maam da nga bëgg aji, aji it dalaa bëgg, da ngeen di daanalante. Fi mu ne yéen ñett ñëpp a ngi wéet. Dama ne xam naa leen, fréquenté naa leen. Maman Vulgaire wéet na, Maam Ndiaye Savon wéet na. Dagg leen lii, ku ci wéetul génnal nga ni ma mbaay waxoo dëgg, maa leen ko may, duma leen tontu. Dama ne maman Vulgaire wéet na, Maam Ndiaye Savon wéet na, aji maas wéet na, parce que ñoom ñett ñii kenn mënu ci dem bàyyi sa morom. Mama bala muy mën a kontaan bu jógee ci Cheikh Ibra, kontaanam ci Maam Ndiaye Savon la mën a bégee. Maam Ndiaye Savon bala muy mën a bég toog ci wetu maman Vulgaire, parce que mama daa bëgg, Maam Ndiaye daa bëgg ambiance, te mama ambiance kat la. Mama doomi géwél la, gite maam moo rek taaw maam muuri maam meeru ma duñ ndaam ndeela combaan sa maama daan bàkk dammel tool pee boole gàddaam gaag fàllare ga gañ-gañee yóbbu ngeneel ma njere taaw ak ma njere bañaareel. Hay ngay doomi géwél piir, yaayi seex yi, da nga mën ambiance, maak yow a yem, fu ñu toog day neex, ku ñu àndal da nga ñuy bëgg, dañuy daane laate.
Yow mama, yow noonu nga mel. Te Maam Ndiaye daa bëgg ambiance. Maam Ndiaye fi mu ne mi ngi mel ni ku ñu soppi ne ko muurul ibaadu par la force tey. Bàyyil fecc, bàyyil lépp, bàyyi lépp. Maam Ndiaye fi mu nekk nii ambiance ba mu amoon moo ko moom la amatul fi nekk. Te maam daa bëgg ambiance. Fi mu ne mi ngi leen day tëdd ba guddi di leen xalaat yéen ma maam yow mama. Di xalaat sa ambiance ak sa mbabo. Damaa xam mama maam ban façon nit la. Aji maas tamit gën a neex ñëpp moom. Moom daa gën aji maas dafa romb neex. Moom dafa rakkatiku. Aji daa dem ba fa dàll yi ci ginnaaw. Lu ko neex lay def. Lu ko neex lay def. Lu ko neex te li muy def yëpp du dara loo xam ne lu ñaaw la ci jublu. Neexaayam moo ko yóbbu ci li muy def aji. Day bëggal xol. Te sénégalais yi may wax xam nañ li may wax. Aji maas day toog di wax ay bal yu neex nit ñi di ree ba dakk. Donc tey seen diggante bu lii amee da ngeen di ñaan Yàlla defar ko. Yal na ko Yàlla defar ci jàmm ak salaam te dinañ ko defar. Ki gën a neex ñëpp mooy jaal mbub ak jaal Caam. Borom tapoteel leen ma. Defal leen ko 500 millions tapotaas. Fanta Mbuub sama doom ji. Borom natt bu wóor bu jubbi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla defal leen sutura. Yàlla defal leen teraanga. Zaal Mbay sama doom ji duma ko fàtte. Ma Faali ko man daa ma tëx ba balay dégg fukki bal ak ñaar ne tuy. Kenn du yéen. Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla suturaal leen. Ruube naa leen, tudde naa leen lu ne, tudde naa leen ay tur yu ne, wax naa leen lu ne. Yor ngeen sama numéro, taxul kenn génn ne ma Pam Mbaye li nga ma wax wala Mbaye li nga ma waxal. Lu dul da ngeen di toog di reetaan, di ambiance, di xappi. Lu ma leen wax neex na leen. Kon tey su ma leen waree waxal lu baax, damay taal sama caméra jàkkaarloog àddina, waxal leen lu baax, seede li ma xam ci yéen. Ndax lii yëpp showbiz la. Du ngeen ci perte, duñ ci perte. Tey yéen bu ngeen kaawee, ñun dañuy profité. Bu nit ñi ñëwee ñu jaay sañuy bagage. Yéen it nit ñi ñëw topp leen, parce que àddina bi nit ñi kaayi la ñuy topp. Topp ñu fuñ naan xaala laaxu, topp ñu naan faxaala rasul, topp ñu fuñ naan développement, topp ñu fuñ naan zircon, topp ñu fuñ naan pétrole. Fi ñuy topp mooy fan la kaa am. Yéen a ngi toog nag, waaye am na koo xam ne bés bu nekkee milliardaire ci diggu dëkk bi kenn dootul feeñ. Nogay Kara, gis ngeen bëtu Nogay Kara yi. La ilaha illallah. Taaru Nogay Kara yéen a ngi koy bàyyi xel. Bés bu Nogay Kara amee xaalis ci diggu dëkk bii, te gëm naa ne dina ko am, ndax gis naa ci moom loo xam ne incha allahu rabbi Yàlla na ko Yàlla may li mu bëgg. Xale bu jongama. Waaw, waaye bés bu amee xaalis yat lay yor nekk ci ginnaam. Moo mënul ñëw Sénégal boole ko ku yor yat nekk ci ginnaaw di ko contrôler, ndax yoon bi mu jël actuellement yoon bu baax la jël. Mi ngi ne patt boole organiser di liggéey di daan dooleem. Yàlla na ko Yàlla la fal cat. Sàll ngaari fi mu nekk nii daal dëkk bi yëngu na, nit ñi bég nañu. Ajartu abi Aarona Jóob sama waa ji.
Waaw.
Toro de Sàll ngaari jamaar.
Léegi daa am lu mu la bëggoon ñamal lu ndaw rek, maa ngi fii di ko kii. Sa goro, sa xarit.
Kan?
Mère Aïssatou Penda.
Ay.
Ay, xam nga keroog dama toogoon jékki-jékki naan am na lu ma yëg, Ousseynou mu ngi seen kër. Dama tuddoon rek yem foofu ne doy na, du ma waxagum si kaa bi. Maire bi ñëw samp live am naan comment Ousseynou mu ngi seen kër dafay fen. Nit mu lu nekk bitim réew di xam lu nekk sama biir kër. Ousseynou mu ngi nii téléphone am laay live, mu ngi nii toog mooy sama jëkkër. Ku yéene sama say tas, Yàlla sa say ndey tas, Yàlla sa say baay tas. Di gaaral. Te pourtant moom moo waxoon bu ma déggee dara naa ko woo wala ma audio ko. Ma ñëw ma audio ko, ma ne ko dégg naa waa kër ñoom Ousseynou, yaayam, sëram ñoo ma contacté wax ma ko. Xam nga bu ma noon kali bàyyil mu sedd wala kali demeewul noonu ma noppi. Mais faalewu ma, lijjantiwu ma. Mu dem taal live am di dëggal boppam di Ousseynou dugg. Maire bi nga xamante ni Ousseynou bu muy jóge kër maire bi, maire bi la woo pour mu may ko paas sax mu dem. Maire bi dugg. Information bi may mujj jot léegi, maire bi sànq ba léegi mu ngi ma doon woo, Ousseynou mu ngi ma doon woo ak maire bi. Ousseynou jël na bagage am yépp ñibbi na kër yaayam tey. Nee na boo gisee maire Aïssatou Penda doon live téléphone am, bañ ko woowee cybercriminalité, waa cyber dañuy nangu sa téléphone. Téléphone Aïssatou Penda mu ngi police. Moo tax Ousseynou jëloon téléphone am jox maire bi, maire bi di live. Maire bi actuellement amul téléphone.
Mais Ousseynou dëggal boppam parce que fan yii yëpp mu ngi bëggoon dem. Jël na ay kaakam ñibbi na. Sànq woo nañ ma, mais fekk maa ngi nekkoon ci kaa bi, non déranger laa nekkoon. Léegi laa gis seen message. Ñu ne Ousseynou nii nii jóge na kër mère bi, mu ngi kër yaayam, bàyyi na mère bi pour encore muy deuxième fois. Te mère bee doon toog naan sama jëkkër rek nee sama wet. Loolu information la pour le moment. Bu ma parce que nii xam naa guddi na. Bu ma kiwee xool ñoom Ousseynou mu tëddul, suba xëy na mu ñëw si live bi mu expliquer, parce que nee na dafa dund galère, dafa dund toroxtaange, dafa dund musiba. Léegi nag nettali si gémmiñu borom, parce que man nee naa leen preuve lay doxe. Bëgguma ngeen toog rek di ma wax ak Ousseynou. Suba na ñëw ci live bi mu expliquer nit ñi fu mu xamanteeg maire bi, lu mu jàpp la ko maire bi def, ban galère la fa dund ak lan lay wax sénégalais yi, sénégalais yi daal di dégg. Loolu laa leen tontu. Parce que yaay Ousseynou dafa jooy ba wadd, parce que Ousseynou ba mu jógee kër maire bi depuis le 10 septembre, Ousseynou dafa ñëw du nelaw, lekkul. Ousseynou feebar, ñu yenu ko yóbbu hôpital. Ousseynou amul ay nelaw. Ousseynou daal dafa mel ni moom daal dañ ko ŋàcc ba daal fu mu toog, parce que Ousseynou guddi bi du nelaw. Ousseynou moom mel ni gardien ci kër gi. Waaye loolu kaa la. Ousseynou Xale bu ndaw dafa judd rek retraité.
Léegi yow.
Xam nga ne nelaw yi souvent paa yi ñooy nelaw, mais Ousseynou jeune boo xam ne amul sax 25 ans, Ousseynou foo ko fekk mu ngi nelaw di xàndoor. Léegi nag nettali si gémmiñu boppam, moom bu ko bëggee waxal boppam fii na ñëw mu expliquer nit ñi, wala guddi bi yëpp ñu ne ko acca kaay xaaj ma si, moom da ko waxal boppam, parce que ñun xamuñu woon lu amoon ca néeg ba ak ci kër ga. Parce que depuis mu demee keroog kër mère bi, Ousseynou nee na mook mère bi bokkuñu fuñ tëdd. Maanaam dem na kër mère bi dëgg la depuis keroog ba mère bi génnee kaso, mais be bokkuñ fuñ tëdd. Loolu Ousseynou wax pour le moment. Waaw, loolu la Ousseynou wax pour le moment. Donc encore une fois mu ngi noonu pour gars yi xamee ko noonu. Waaw, dinañ ci ñëwaat daal. Ah, mu ngi noonu. Waaw.
Léegi Kali.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Man mère Aïssatou Penda, dégg naa problème am bi. Wax fa dëgg Yàlla, mu doon lu ma metti lu trop nag. Dafa am benn jour ma taxaw te xaw ma ko, ma wax ko wax yu rëy, ñu dagg ko dugal ko ci TikTok bi ak YouTube bi. Benn jour ñu daje ci live, ma foog ne day dal sama kaw, mu rafetal jëmale ci man, waxal ma lu baax. Loolu rey sama moral. Moo tax ba bëgguma sax wax loo xam ne lu ñaaw lu jëm ci moom la. Yow nag man sañ naa la ñaanati, ndax xam naa la, xam sa xol, xam sa yërmande gi nga am, xam ni nga mel door des réseaux sociaux. Moo tax ma ñeme la na boog yow. Lu ma xam wóolu naa la koo wax, lu ma xam wóolu naa koo jëflanteeg yow. Dama bëgg mère Aïssatou Penda kaawam Kali, ngir Yàlla war a suuri, nga bàyyi lépp mu sedd. Xam nga lu tax? Déglu ma.
Sëñ Pape nag dalu ñu si kawam, dañuy kaakaa bi rek. Ousseynou bu bëggee ñëw leeral, bu ko leeralul fii léegi mën na dem leeralee ko feneen.
Waa déglu ma, déglu ma. Xam nga lu xew Kali? Xam nga, déglu ma, xam nga lu xew?
Waaw. Waaw.
Aïssatou Penda day jigéen, dafay jigéen.
Waaw. Mais day jigéen, ñun saago ñu ko defuñu ko dara.
Waa même ma ñëw, waa même ma daaneel, même ma daaneel.
Non, sëñ Pape, sëñ Pape, xaaral tuuti, sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape.
Waaw, waxal après ma wax, waaw.
Aïssatou Penda day jigéen, nit bu amee respect moo ko may boppam. Man da doon ñëw sama live di def demande, mu koy jël. Bële paase mu ne ma Kaliphone, boo déggee dara si man am nga sama numéro, woo ma. Ma dégg dara si moom. Moo audio ko ne ko Aïssatou Penda na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm, dégg naa jàpp nañ la kaso, mbaa coono dalu la. Waa kër ñoom Oustaz bëgg wax waa de mu lii ko tontu ma. Waa léegi mu ëlbatiku toog si réseaux sociaux yi, te man dama junjoon rek ne problème am na. Munoon na ma tontu ne ma Kali problème amul, nii ak nii la demee, bu ma koy may sax may ko. Mais magum jëmm moo ko faalewu ma, mu dee ma.
Dëgg la.
Mu dem toog ci live am mu ne ku ma yéene sama sëy tas na sa sëy ndey tas na sa sëy baay tas.
Dëgg la, mënoon na la tontu.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne yéen ñii di ma naa ñaanal tas, Yàlla na seen sëy xaw ma lan ak lan, di wax ay waxu dof. Waa léegi Ousseynou bu paree pour ñëw fii leeral, dama koy ne Ousseynou doo fi leeralee, loolu du baax si man.
Dëgg la.
Parce que ñun dañoo ñëw rek si penc bi pour di leeral. Waaw kay, ñun amuñu moom problème, tafuñu ko, saagawuñ ko, xasuñu ko, mais ñun dañuy topp kaa. Bu ma ko jëlul, Feeling Dakar da koy jël, wala Seneweb jël ko, wala yeneen télé yi jël ko, wala yeneen rajo yi jël ko. Ñii nekk ci TikTok bi tamit di live, ñu ngi xaar ku ñëw expliquer. Ñun saagawuñu, xasuñu, dugguñu ci kenn, mais ku ñëw bëgg ñu jox ko la bi problème bii lañu am bi yëg bi yëg bii.
Te bala ñu may capturer may ŋàppeeku nii.
Loolu pour man gisuma si, y a rien de grave, y a rien, y a rien. Xasuñu ko, tafuñu ko, saaga wuñ ko, kiiwuñu ko. Fii du moom moo fi jëkk sëy mu tas. Fii sëy sëyaat tas fi, sëyaat tas na fi.
Déedéet, xam nga fi ma waxee.
Fii ko fi sëy ñu tas ñu wax ko. Ñaata yoon lañ toog fii ñu ne bétti tas na wala kee tas na wala kee tas na, et puis ça passe. C'est ça.
Léegi xam nga fi ma waxee. Yow li nga wax lépp dëgg la. Keroog live boobu defe naa maak yow ñun ñoo ko kaawandoo. Dafa ñëw yéeg ci sa live mu ne la Kaliphone, soo déggatee dara ci man, yow cubbalo nga may cubbalo, yéegal nga wooma téléphone nga wax ak man. Comprendre nga? Donc xëy na téléphone am biñ ne dañ ko téye tax, mais bu dee yi liir na message bi te tontu la, deful lu yoon, waroon na laa tontu. Mais soo gisee ma wax Kali, maire bi année bi yëpp ak année bi ci ginnaaw yëpp dafa dund beaucoup de problèmes. Te boo ko gisee muy wax, romb naa benn live fam mu jël compte jëkkër ji di ci wax, mais soo ko gisee di ci wax yaa ngi sentir ni elle souffre, parce que am na ñoo xam ne dañuy souffrir ci seen biir xol te duñ ko mën a monter. Suy wax sax da ngay sentir ni ki am na lu ko metti, parce que neexul nga nekk kilifa, taxaw woote kilifa, nekk mag, ñu jàppale ne la ràpp ci kaso bi, tëj la fa, ñépp xam la, nit ñi di la waxtaane. Tey soo génnee ñu jàpp la, génn la, di nga génn wane ni lii ma dal mettiwu ma, te fekk metti na la. Tey actuellement moom mi ngi benn métit boo xam ne mooy kaso bii ñu ko yóbbu. Tey suñu xëyaatee Ousseynou génnaat di waxati ci moom, journal yi yore ko, télé yi yore boobu rek laa wax. Te bu dul dara dafay ñëw ci suñu live bi, bu live amee mu yéeg def demande ne la Kaliphone suma càmmiñ, man mu ne ma mbaaye suma njëkkee ñu ambiance mbaboor. Kon nañ ko xoolee loolu rek, ñu may ko ko ngir Yàlla war su, parce que Ousseynou bu génnatee rek dëkk bi dina yëngooti, te bu boobaa du baax ci maire bi, mën na ko gaañ, te mag la. Nañ ko, dama la ñaan rek mu moomu man kaa bi moom.
Yow yaa def Maire bi mag du mag de, magu la de.
Ah.
Ay sut benn xale la, fu mu nekkee mag? Yéen a ko def maire rek, sunu saayes la.
Ah, kon du mag.
De sëñ Pape.
Waa léegi kon lan moo tax ñuy lan moo tax ñu naan sëyam beeg aussi?
Ba mu génnee kaso, bu doon kaso bi saf na mbala metti na si moom, fa lay jaar génn TikTok bi, wala bu ñëwee mu wax ay petaawam. Waaye maire bi ngoon a ngi ne mu ne toog fii dama wax ay mal. Waaw, xale bu reetaan ma bloqué la, ku kii ma yóbbu la cybercriminalité. Waaw, fii moom.
Yow est-ce que xam nga yow Kaliphone maire bi dalay daaneel, dafa neex de. Gis nga maire bi bu toogee, man toogaayu Aïssatou Penda mën na maa rey ba pare, moo Aïssatou Penda rek mën na maa rey. Yow Kali, maire bi daf lay daaneel. Man moom dama ko bëgg sama biir xol, man dama am na toom, man daf may daaneel, man dama ko bëgg. Chéri Ousseynou, man dama ko bëgg, mais ngir Yàlla war a sori Kali, nañ ko yërëm rek, ci kër gi la bokk. Loolu moom exception la, cas boobu nekkul ci demande yi sax ñu yéegal ko, day ñëwaat ci kër gi la du bokk. Dimbali ñu rek ngir Yàlla, dañ la ko ñaan. Commentaire yaa ngi ni ñëpp ci ànd, nee na ñu may ko. Ah, ànd ngeen ci Kali, bàyyi kaa bi mu sedd. Dama yërëm suma chéri koko bi, bëgguma ñu kaa ko, nañ ko bàyyi mu jóge kaso, defaruwaat, lekkaat, nekkaat ci jàmmam. Ah, wax leen yéen tamit Kali, dégg nee nañ waaw, dégg nga, nee nañ nañ ko baal. Ndeysaan, ñu ngi nii, ndeysaan.
Kali, bàyyil mu sedd, bàyyil Ousseynou mu naan supp. Ousseynou, yow de danga boo paree message ma, ma jox la nga jënd supp yel. Boo paree di naan fonde, di naan lacciri, cere càq, cere meew, mayga, bant yaak yépp, ma jox la nga amaat say lex, amul benn problème. Jaruta xuloo, jaruta xeex. Waaye daal bu fi génn naan lii laa dund kër mère Aïssata, lii laa nangam. Ndax yow tey loo mën a dund kër mère Aïssata war nga koo muñ, ndax yaa taxawoon ci diggu Yoof ca appel ba ne jinne nga gis. Comme que nag jinne nga gis te jinne ja jommalu la, nga dem takkal ko say bagage, dem sëyale ji ko, kon muñee ko Yàlla. Yow yaa xool sama yaay ja ba mu neex la, sama chéri ko nga génn ci appelu laayeen ya, dem jàkka bi dama cee bëgg a daje jinne, nga génn ci tali yoofi, ñaan nga nangu nga daje jinne, muy ajaratu Aysatu Penda Jóob, nga ne ko jinne laa gis, jinne ja war laa jommal, jommalu la, ànd ak yow nga sëy ji. Bu sëy ba tasee goreel. Ousseynou, yaay suma càmmiñ, yaay suma doom, yaay suma xarit. Bu fi génn mukk naan mère Aysatu nangam, mère Aysatu nangam. La nga bëggoon defalal na la ko, jox na la oto, yaa ngi dawal di fëlfalaale, léeg-léeg nga teg maa joolaa, léeg-léeg nga teg jaabiraa. Ànd nga ak say xarit mbaboor ngañ, am nga ci sa bës, ñépp xam nañ la. Génn ci génn bu rafet te yërëm sa yaay ji. Bu dul dara sax, bu dee benn fan la, fat na la ci këram, defal na la teraanga, sagal na la. Soo demee ba nga xam ne nag buggoo, mënatoo nekk ak moom, delluwaatal sa kër yaay. Yàqoo goo, xale nga, dangay soog a fet, waaye tojogoo, dangay soog a fet. Boo yéyee mbuusu gerte kemb, lépp ñëwaat. Boo naanee fonde bu dëgër, lépp ñëwaat. Soo lekkee supp, naan ci ñeex mi, yéey ci yeeli, lépp ñëwaat. Soo demee jënd say ñàmbi yu baax di ko baxal di yëy, lépp ñëwaat. Énergie beeg vitamine bi lépp ñëwaat, nga defaraat sa yaram, amaat sa jabar, toppatoo sa soxla. Mais génn naa ci, xaaral ma yàq ko, loolu du la rafet, digaluma la ko. Bul génn mukk naan ajartu Aysatu Penda, bul génn mukk di wax ci moom lu ñaaw, parce que bu dul dara, même bu dul mbëggeel gi, jàpp na la comme doom, musulaa wax lu ñaaw. Aysatu Penda musoo toog mu yàq Ousseynou, musoo toog mu wax Ousseynou lu bon, musoo toog mu wax Ousseynou lu ñaaw. Loo wax mu naan la Ousseynou ngi fii, mi ngi fi di baax, mi ngi fi di ma bëgg, dala doon tiitaroo. Te gaañ bi gën a metti ci àddina mooy ki la bëgg gaañ la. Mère Aysatu Penda, su ko Kaliphone xasee du ko metti, su ko sa yaay yow Ousseynou xasee du ko metti, su ko Pambay xasee du ko metti, ku ko mënta xas du ko metti. Mais yow Ousseynou, ni la Aysatu Penda xasee, ni la Aysatu Penda bëggee, fi la Aysatu Penda teg. Aysatu Penda nangu na ñu xas ko ndax yow, nangu na ñàkk fayda ndax yow, nangu na ñu xeeb njabootam ndax yow, dégg na lu ne ndax yow, te terewul mu bëgg la ci biir xolam. Bés boo génnee nga xas ko, nga wax ko lu ko metti, dina ko gaañ-gaañ goo xam ne bu la ñaanee Yàlla mën na laa dal. Te xale nga, da nga nekk ci sa yoon, bul génn. Defal kóllëre, nga dem defarwaat ba jekk. Dinaa la yónnee ci parfum yi, yónnee la ci gommage yi. Yéen a ngi wax sama parfum yi, waaye gommage yee dàqati. Gommage yi ma jaay xale yu góor yi toj naa réew mi. Waaye nag gommage ya damaa xolli étiquette bi, ndax daa am ñu bari ñu dem Dubaay yor étiquette bi di wër ci bitik yi, yóbbaale sama photo naan leen ndax yaa jaay kii lii. Moo tax xolli naa étiquette yi. Ku ma koy yónnee du ma la yónnee alxuraan. Xoolal lii bitéel yi, am na koo xam ne dem na ba wuti ji ay bitéelu parfum dugal ko ca sañu dëkk ba Sénégal. Am xoola ba tey message yaa ngi ñëw kale, xoola.
Daaji naa ko, spray naa ko, waaye spray bi neex na torop torop torop.
Dégg nga.
Neex na. Soo dellu see from Dubai rek dinaa order.
Nee nañ dañuy jëndaat.
Sister mu ngi foofu Atlanta.
Ñaar la jënd, nee na day jëndaat dolli.
Dinaa ko order, neex na torop.
Ñett la jënd, mu ne day jëndaat dolli. Xam nga ni jaay lu baax am solo. Ñett la jënd, mu ne day jëndaat dolli. Lii laa nekkee Sàll ngaari lam tooro de vidéo yaa ngi nii, dinaa dugal lépp. Donc tey li may wax, dinaa la wutal ci parfum yu Ousseynou. Boo bëggee ma wutal la départ volontaire, di la jox sa weer wu jot, yaa may wax lii nga bëgg, ma di la ko jox ci xaalis, ngay toppatoo sa soxla, di lekk di naan. Mais mère Aïssatou Penda, loo mënti dund ci këram, bul génn di ko wax. Dama la ko ñaan ngir Yàlla war a suuri. Mag laa, duma xale. Su ma doon bëy mën naa laa taawloo. Waxi mag nag laa la wax. Toog àddina di la déglu.
Nga naan lii laa def kër mère Aïssatou Penda, lii laa fa dund. Toroxaloo mère Aïssatou Penda, sa bopp nga toroxal. Parce que yow yaay xale bu ndaw dem fekk magum jëmm di ubbi ay tànkam di ci def sa yu baax yooyu, di ca wut bànneex, di ca wut sa teraanga ba ñépp xam la ak meer ba. Soo xëyee tey suba génn di wax meer bi lu ñaaw, nit da ngay am sutura. Nit da ngay am sutura. Am na foo xam ne boo fa xasee jaar ak nit, am na yoo xam ne waroo ko koo waxal. Rawatina nag koo xam ne dafa jël li gën a cher ci moom, gën li jël li gën a li nga xam ne bu ko nit fekkoon mu simmeeku fa lay jël loxoom def nii, mu ne la yaa ngi nii. Donc foofu rek war na am loo koy ruse. Nit ku ne am nga loo koy ruse. Man Kaliphone mii tey su ma defoon lu ñaaw dama koy rusee ba ma wàccee France, jóge Dubaï wàcc France, Kaliphone Sall bàyyi ay soxlaam taxaw ci mbeddu France di ma xaar aéroport yi, dugal ma ci otoom ba subaa ngoon guddeeg bëccëg ma nekk ci sama hôtel ba. Kaliphone di jël oto di ko fay ay 100 euros di ma jël si, te mënoon na maa yónnee oto bi mu jël si ma, waaye moo may jël si di ñëw. May ñibbi, Kaliphone yëkkati teraanga gu bari defante ko man ak Abi Arona Diop ba pare boole ko may ñibbi, Kaliphone di jooy. Loolu rek dafa rëy ci man ba tax Kaliphone su ma defoon lu ñaaw damay xool bés boobu. Nit war ngaa xool lu rafet li la nit defal nga nëbbee ko yu ñaaw yam lay defal. Te bu dul dara nag benn fan ajaratu Aïssatou Penda Diop taxaw na, àddina bépp taxaw, mu jël force, jël courage taxaw, ñu ne ko ndax yaa sëy xale bi? Mu ne waa, parce que dama ko bëgg te duma caaxaan kat. Taxaw ne dama koo bëgg te duma fokkat. Taxaw ne dama koo bëgg soxnaam su baax sax. Donc tey protéger boobu mu la protéger, te yow it protéger bi neex la, sëy bi neex la, ndax bu la naqare woon xale nga génn nga fa bu yàgg, waaye yaa nga toog sëy bi léegi mu def at. Gàmbi la ma fekkoon daaw ba ren, léegi mu def at nga nekk fa di dund sa dund di ambiance. Bu dee 10,000 bu meer bi amee 5,000 ya jox na la ko, nga yor sa oto di zalzalaale. Tax nga sa moroom yépp ñu ngay dem di wëri jabaru meer, waaye mënuñoo gis ku mel ni Aïssatou Penda, mënuñoo gis ko benn bés bu baax boobu nga taxaw ne da ngay yàq Aïssatou Penda. Yàqoo Aïssatou Penda, sa bopp nga nar a yàq, sa bopp nga nar a yàq. Te bu boobaa moom comme que yàqu la, su la ñaanalee Yàlla ñaan nga mën na laa dal.
Yow Ibaadu yi jël nañ yow doo bàyyi ñu kaa sunu kaa bi nga ñuy.
Ma ne kaawu mooy sama chéri.
Sëriñ bi kaa dafa manqué, bàyyil ñu kaa sénégalais kaa la ñuy wër.
Daa dugg ne ma mooy sama chéri Kaliphone.
Bu ñu kaawee ba fu ñu toll nga ñëw nga dugg nga jaay sa parfum yi.
Daa dugg ne ma mooy sama chéri te kon dama koy taxaw ko kaa kaa
Lu xewoon Ousseynou, ndax dañ ko liggéeyoon wala liggéeyuñ ko, wala tayefu ba xanam moo ko fa bàyyi woon, wala maire bi sotti ay deretu ginaar, Ndax daf ko doon naan loo sàngara, ndax daf ko doon gardaloo kër gi, ndax daf ko doon si nga ne Ousseynou moom xam nga ne dina ñëw fii.
Kenn liggéeyu ko. Jinne la gis, jinne la gis nopp ko. Dama ne jinne la gis
Ah yow tamit, ah yow Sénégal yi ne ni ñu ngi lay moolu naan sa bokkuma la, ñi ngay gis ñuy commentaire lijjantiwuñ la sax, bëgg nañu toog fii ñu xool woowaayu Ousseynou, xool ñaata litre lañ ŋàcc si moom, jël exemple ne xaar ma daw balaa luy dal ci Ousseynou dina ma daw.
Bu ñëwee
Xam nga ay jamono ba Ousseynou sampoo, jeune boo gis mu ngi def vidéo naan samp si mairie jot na, samp si mairie ko de di ngeen daw ba wat.
Bàyyi jàmbur, na toogaat daal, na toogaat daal def la muy def, parce que lu mu metti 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 nit da ngay am sutura. Sutura dafa baax. Ousseynou tey boo toogee ndaw si nga xam ne yaa ngi sëy ak moom ba tas, soo ko weeree keneen ku bëgg a dugg ci yow dina la ragal, te xale nga, da nga war a am jabar. Man maa ngi nii, li ma xam bari na, ñi ma jëflanteel bari na, ñi may dugalanteel bari na, waaye doo toog dégg mukk ma toog naan damay wéer nit, wala damay xaawi sutura nit, wala dama jëflanteeg diw ko. Tey jii nag xale bii nga xam ne yow xale nga, nga war a am jabar, mère Aïssatou Penda du perte, am na doom, am na kër, mag na.
Tey soo ko wala mu fekk paa bu théâtre ba retraité mu takkoo ko. Yow nag yaay war a dem ami jabar. Xale boo war a takk wala ku la nar a may doomam day taxaw daan ne kii duma ko may sama doom parce que moo fi taxawoon di mu yor mère Aïssatou Penda. Góor nag soo demee ba mënoo suturaal jigéen, benn jigéen du lay wóolooti. Xale nga, bul nangu tojal sa bopp. Loo fa def tey bu ñu génnee soo nee da ngay tu es majeur et vacciné, sa yaay tere na la nga bañ, say sœur tere lañ la ngay bañ, say mbokk tere nañ la nga bañ, ñi nga nekkal ñëpp tere nañ la nga bañ. Yow yaa dem ñam jinne ji, jinne ji neex
Léegi bañ boobu la ñu bëgg a xam, bañ boobu la ñu bëgg a xam ndax neen la.
Neen.
Wala dañ ko diggoon kër. Wala dañ ko dinoon ndonu.
Dama ne
Faaw ñu xam bëggul, sa papa ne la bëggul, sa mag ne la bëggul, yow nga ne wow koŋ bëgg naa. Est-ce que neenu neen la? Est-ce que kayitu kër gi dañ ko bindoon ci turam? Est-ce que dañ ko dugaloon ci ay xàmb? Est-ce que dañ ko waxoon di nga am visa Amérique ñu dem ba ci biir? On veut savoir qu'est-ce qui se passe réellement pour nit ñi xam quoi, sincèrement parler. Sëñ Pape munoo wax ba ko yàqal ñu sunu kaa boobu. Toogal fii di nga wax day dugg fii génn fële.
Waa léegi Waa léegi moom su génnee boppam lay ridiculiser. Man sama tuñ yaa ngi fet sax damay rosaaw mant laa diw ci sama tuñ yi, xam naa leen sama tuñ yee fet. Dama ne xaw ne mère Aïssatou Penda daf ma diggoon këram moo tax ma dugalante moom. Wala nga génn nga ne mère Aïssatou Penda daf maa diggoon visa Amérique moo tax ma duggoon ma dem sëy ak moom. Ousseynou, bu boobaa da ngay wàcc ba zéro. Bu boobaa da ngay daaneel sa bopp ba zéro, parce que da ngay toxaw nit ñi ne la yow kon intérêt moo la fa yóbbu. Te bu boobaa yow Ousseynou, ni ma la koy waxee rek, su la mère Aïssatou ñaanee Yàlla, ñaan googu day dal, parce que Yàlla nee na ñaanu waajur, ñaanu ku ñu tooñ ak ñaanu waajur, yaay bu tiim ja doom ak ku ñu tooñ, nga tooñ ko te tooñu la, bu la ñaanee da koy dal. Te mère Aïssatou Penda bëgg na la bëgg goo xam ne mère bi ñàkkal na boppam fayda. Mère bi am na woy woo xam ne dootul fay ilaa yow mi diin. Woy woowu mu am nga xam ne dootul fay ilaa yow mi diin mooy moo fekk moroomu doomam sëy ak moom. Mère bi nangoo jël xas woowu ngir bëgg gum la bëgg, ak bëgg gum la bëgg a bànneexal, ak bëgg gum la bëgg, ak bëgg gum la bëgg a teral, moo tax mu nangu woy woowu. Tey dem ngeen ba Yàlla yemale fi diggante bi. Xale nga, danga toll ci sa diggu ndaw, demal nga fowot, nga dem wuti ji keneen, wut sa moroom, liggéey sa liggéey, toppatoo sa soxla. Mais bés boo xawee dañ la koo jiin, waaye du yow. Dama lay wax lu leer nañ parce que dama jàngal sa cas ak kaaw Aïssatou Penda. Aïssatou Penda actuellement dafa jóge kaso. Tey yow mi yaa waroon nekk ci wetam, ndax amul kenn ku muy waxal, moom dëkkul ak kenn, doo ko gis ak mbokk, doo ko gis ak yaay, doo ko gis ak pap. Loo wax mu ne Ousseynou, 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 Ousseynou. Nga nekk ci biir xolam bi nekk goo xam ne dama ragal ni bés bu doon sukuraat sax day tudd sa tur bi ba daanu dee. Nga xam ne bëgg na la. Bëgg googu nag mu la bëgg, soo génnee lépp loo dund ak moom ci këram, ngeen toog nga di ko wax, di nga ko gaas, jaru ko, coow baru ko, succès bari ko jaru ko, weddi tuuma jaru ko, leeral jaru ko. Demal nga toppatoo sa soxla. Soo demee ba xam ne Aïssatou sàppi na la, demal nga wuti sa moroom, ngeen di làngaa buri aya bi mbam satala course. Waaye boo génnee di nga toog foo xam ne yow dong yaa fay na nga wéet, nga ne su ma yëgoon déglu Pambaay, parce que ku dem ba mbooloo mi toog mu naan la moo kër, yow xamoo turu moo kër bi lu muy jëriñ. Moo kër daf ko xëcc, moo kër, moo kër, neewu la Ousseynou de. Mbooloo mépp di ko seetaan, mu naan la moo kër, nee na yaay xolam moo kër. Te am doom ju mag yoo xam ne nii mën na laa jur, mu too sa soxla. Yaa ko gisoon Yoof ne ko jinne lay nuróol, ndax ku jàkkaarloog Aïssatou di ko jaawale jinne, yaa tooñ sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp de. Yaa jàkkaarloog Aysatu ne ko dangaa nuroog jinne. Mu taxaw moom it gëm li nga ko wax, nga yéegal ko ci oto bi, ngeen ànd ngeen dem ambiance yi. Xaw ma nag loo fa ñam, ndax la la fa dëj du lu ndaw, la la fa dëj du lu ndaw. La nga ñam ca kër meer Aysatu Penda, tàqamti nga ko, dem nga ba génnaliku na la, sàppi na la. Demal nga toppatoo ji sa soxla. Boo fi génnee naan meer ay te xam naa ne di nga génn, ndax fi mu ne nii xam naa la. Lamine Bodian mii ma jàkkaarloo, nga xam ne dawul saala yaay ndeya. Lamine Bodian ci panelu yaay Ndeela Jóob ji, may dagg sama yàpp yaram yi di watt, di yuuxu, di dal, di përier. Xam naa ne di nga génn, waaye daal boo génnee, ah, baax na. Yàlla na Yàlla def sutura. Yàlla ma bëgg a leeral Kaliphone. Fan yii yëpp dama am problème ci affaire parfum yi, mais problème bi ma ci am, problème mu jàmm la ak salaam. Ma koy sante suñu boroom. Mooy dafa am ñoo xam ne dañuy jël numéro bi. Gisoo léegi nii am na ku may yónnee $300, mi ngi nii fi may waxee ak yow. Gis nga $300 mi ngi nii, mu yónnee ma ko. Gis nga $300 yi. Léegi ñii mooy ñi nga xam ne duñu wax ak man téléphone, dañuy jékki-jékki rek yónnee ma seen xaalis te duñ ma wax ne ma Pape Mbaye lan laa bëgg, Pape Mbaye lii laa bëgg. Mënoo dégg rek nga ne Mbaye day jaay parfum ne $300. Man gisuma ni yow yaa ma ko yónnee. Dama jékki-jékki rek gis notification bi, gisuma sa message, waxuma ak yow. Ma xëy may envoyé nit ñi seeni paquet te envoyé wu ma la. Mën nga woote ne Pape Mbaye, man de yónnee naa la sama xaalis, waaye yónnee woo numéro bi. Ngeen message ma: allo Pape, na nga def, parfum laa bëgg. Man dama lay tontu parce que man bëgg lu jub moo tax ma ne la nañ dem WhatsApp, parce que appel normal liñ fay wax day effacé wu, mais WhatsApp audio yaa ngi fa, reçu yaa ngi fa. Moo tax ma ne la dañuy messageante pour ëllëg li nga ma jox soo ko gisul wala su ma lekkee sa xaalis nga taxaw ne Pape Mbaye kat sama xaalis a ngi nii, nii laa ko def. Donc bu leen ma yónnee xaalis te waxugu leen ak man, dee leen wax ak man ba pare ngeen soog a yónnee xaalis. Incha Allahu rabbi ñu mën a continuer. Te actuellement nii parfum yi jeex na. Bàyyi leen ba ma dem Dubaay bu soobee suñu borom fan yi rek yàggatul. Léegi léegi ngeen gis ma Dubaay ci kattanu ya ngeen koodawaat. Su ko defee bu ma ñëwee ma ship leen yéen ñëpp, mais bu leen dugalagum xaalis. Am ngeen confiance ci nit ñi torop. Lii moo tax nit ñi di leen nax. Man damay toog ñu may yónnee xaalis yoo xam ne damay tiit nga am ambaye maa la ko yónnee. Dëgg la, am ngeen ci man confiance, mais jamono neexul. Bàyyi leen bu ngeen jëlee seen xaalis di ko yónnee nit ñi te xamoo goo leen. Waa léegi nag kontaan nañu. Sàll ngaar yi, dama jóge New York, maa ngi soog a ñëw. Namoon naa la, namm sa live, namm sa public bi. Lu baax li ngay def, yàlla na la ko Yàlla gën a yombalal, Yàlla sàmm la. Liñ na naan doxalal rek yow ci kanam, ca kaw ca kanam nga jëm, ndax borom xolu jamaa nga, sa xol rafet na, ñàkk nga ki ñaan ni nga mel nga mel. Yii ngay def di ambiance di mbaboor, ñàkk fayda taxul nga di ko def. Lii ngay def di bégal nit ñi, ñàkk fayda taxul nga di ko def. Ma demee New York, ku ma jàkkaar lool ne la na nga def, nga ne ma ana Kaliphone. Amérique moom ñi la xam sax moo ëpp ñi la xam Sénégal. Foo tourné ana Kaliphone. Am na koo xam ne daf ma ne damay jënd sa parfum yi parce que Kaliphone laa bëgg te mënumaa jot ci Kaliphone. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne nag kooku moom doo ko bañ, dafa taxaw ne ma Pape Mbaye, Kaliphone laa nopp. Dama dégg mu ne day wut jabaru Gambien te man Gambien laa, te xam nga ne am naa teraanga, Kaliphone laa nopp. Ma ne ko Kaliphone am na ku mu nobanteel ba pare. Mu ne ma Mbaye bu ma def nii yàqal naa la fa.
Loo may yàqalee nii?
Taatu wa nag nii la toll, taatu wa nii la toll.
Loo may yàqalee nii?
Nii la taat wa toll. Mu ne ma Pape Mbaye, man Kaliphone laa Daf ma ko wax ci kanamu mbooloo mi ne ma dama nopp Kaliphone waaye mënumaa inscrit.
Loo may yàqalee nii? Looy bañee looy bañee ma ñëw Amérique nii?
Waaye man buum gi joxe naa ko ba pare.
Sëñ Pape, lu la ko tere jox sama numéro?
Man am naa fu ma féete ba pare. Te ragal féete day
xañe wërsëg. Yaa ngi dégg? Donc kooku yàq na nobam ga. Xëy na su la message woon nga jël ko ci suuf, waaye yàq naa fa. Nee naa ko Kali am na ku mu nobanteel ba takk na, takk na takk suuf. Lii laa wax, takk na jabar, mi ngi sëy, nobantewul ak kenn. Mu ne ma ay Pape, man de dama ko nopp rek. Ñu ne ko da ngay caaxaan, mu waat ci ndeyam ak baayam ne daf laa nopp. Taat wa nag moom boo ko gisoon.
Jox ko, jox ko, jox ko sama numéro rek, maa teg bët nag.
Te dinaa la teg bët.
Dag maa teg bët nag, sëñ Pape.
Donc àddina bépp, àddina bépp yow la ñu bëgg.
Sëñ Pape, xanaa bëggoo ma ñëw Amérique nag?
Mani di nga ñëw Amérique, yow xam nga ni yow yaa ba sa bopp France. Soo bëggoon France Amérique tey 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 nga France Amérique.
Man de jom.
Yaa ba sa bopp France.
Sëñ Pape de ndeke mosuma bëgg nag. Dégg ngeen lu mu wax? Lu baax. Ne ko Kali laa bëgg, sëñ Pape gis lu baax loolu ne yéene moom Kali yaa bon. Non, doo nit dara. Parfois Yàlla bu mu jarati. Non, c'est très sérieux. Yow yaa bon. Sista, maa ngi lay nuyu. King, ñëwal. King.
Baax na, maa ngi tàggu ñëpp, maa ngi fay micro bi rek.
Waaw, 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 man damay ñëw sax, dama yëgal King bi ak Jibril ak ñii rek, parce que 200 ku ne 10 000 am rek. Après 170 000 suba bu ma laajee.
Waaw, Kali.
Nuyu, jox ma sa numéro.
Ñu ngi lay fay bu baax. 77.
Waaw.
93.
Waaw.
47.
47.
Waaw, merci beaucoup.
Ñëw na.
Sa réseau yooyu, merci beaucoup.
Ok, amal jàmm.
Jaajëf, Kali.
Ko les 4h30.
Merci beaucoup, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Jibril, joxel sa numéro gaaw.
Waaw, tonton Kali, jëlal 78.
Waaw.
285.
Waaw.
05 03.
Ah.
05 03. Yow ndax xoolal ci ngoon gi dama énervé woon, mais bi nga duggee tontu woo, waxoo dara.
Ñëw na, xool nga sa kii.
Waa, ñëw na, jërëjëf.
Waa, am leen jàmm. Merci. Bu kenn énervé. Waaw. Bu kenn énervé. Xadi Dambal, na nga def? Xadi. Xadi. Bon, moom amul sens, nekku fi. Zeyna, yow moom daa mel ni yaa ngi Espagne, yow soxla. Zeyna. Bon, Zeyna aussi daa mel ni nekku fi. Bon, donc mu ngi noonu. 200 000 la desoon, ñaari nit yëgal naa leen, Jibril ak kii, jox naa leen, mu des 180 000, 187 000. Ouais, donc mu ngi noonu. Donc le reste suba incha allah. Incha allah rabbi, donc mu ngi noonu. Man it gis ngeen.
Waa Kali, rafet na. Man maa ngi nii di tëddi. Incha allah.
Ba suba.
Ba suba bu soobee Yàlla. Léegi Yàlla na sa jàmm yàgg.
Kontaan naa, mon frère, yow amal ndam rek incha allah. Kale bi yëpp te tàggoon naa leen bu yàggoon, sëñ Pape moo ñëwaat rek moo tax ñu tàggaatoon fi, mais tàggoon naa leen depuis 2 heures du matin balaa il est 4h30. Fii lay xewee, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon ñuy jël ay xewal di ko séddale fii ci kër gi. Ku yéeg am 10 000 wala am 15 000, ñii am fi 50 000, am nañu fi yéeg am fi 200 000, am fi ñu fa barkeel. Waaw, gis ngeen kaama jaay la sama jarbaat, macha allah. Abi Arouna Diop may na ko askage bu jar 1 million ba pare tegal ko si 200 000 pour mu ñëw. Mu ngi may audio léegi, kaama jaale di ma audio, di ma yónnee askage bi, ne ma kontaan na. Abi Arouna Diop bu ko may askage bu 1 million it man maa tax, bu ko may 40,000 it man maa tax. Donc defoon na ko fi ñeneen. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Incha allah suba wala gannaaw suba bu ñu ñëwaatee 180 000 yi des yi ñu séddalaat ko comme dab. Ma jaajëfalaat King Saliou bu baax a baax. Xam naa ni mooy loolu.
Bégal doomu aadama rek la bëgg. Xaalis bu mu yëkkati dafa ne Kaliphone am may ko nit ñi. Ba mu mayee tamit maman keroog dafa ne am mayal nit ñi. Mais bu ay nit di jooy, di dee, di saaga, di mer parce que jaarul si ñoom, loolu kese la. Kaliphone toogul fi tudd kenn. Donc bu ay nit toogee seen live di mer, di saaga parce que gis nañ mel ni ay papa King Saliou lañu wala frère King Saliou wala mbokk King Saliou parce que jaarul si ñoom. Man je comprends pas. Loolu moo tudd soxor. Du sa xaalis, du sa Saliou. King Saliou ni sénégalais, man may sénégalais. Mu ne Kaliphone am maa la jox li nga jàppale ko jaam ñi. Nit di si mer bay saaga, bay tëb, bay ron, on s'en fout. Sincèrement parler, ku mën saaga na saaga ba yowmal xiyam. Man tafuma fi kenn, saaguma fi kenn. Ñii di jaay wala seen papa di leen saaga, c'est-à-dire amuñu argument. Waaw, ñoom amuñu argument. C'est ça le problème. Ok, amuñu argument, amuñu argument. C'est ça, buzz lañ bëgg wax ci Kaliphone, nit ñi ñëw déglu. Moom loo live da ngay seet waa lan laa war a live, xaar ma taf Kaliphone ma saaga ko, Kaliphone ma saaga ko, après nit ñi ne Kaliphone. Man aw ma jot, sincèrement parler. Ku saaga tey bul fay sa live, yaatal 7 heures, lijjantuma kenn. Man sama bopp laa lijjanti. Bu ma taalee sama live, sénégalais nekk ay milliers de personnes di bégg, di commentaire, ñii di bégg. Keneen ku mer da ngay kalaame rabana ne waa lan moo tax nga bind Kaliphone, sénégalais yi gis ko, bëgg ko, di ko seetaan, ah bu tegee musique nit ñi di bégg. Mu ngi noonu. De toute façon, je vous dis au revoir la famille. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Waaw, man dama am ñoo xam ne samay nawle leen ci TikTok bi, bu ñu waxee si man mën naa leen tontu, mais am na ñoo xam ne bu ñu waxee si man ba 20 ans du ma leen tontu. Waaw, ñàkk leen tontu boobu nag day dagg seen xol, parce que bu ñu sañoon bu ñu waxee Kali Kali taal laay ba wax si ñoom. Aw ma jot boobu, sincèrement parler, man noonu laa mel. Waaw, man dafa am bu ma la nawloowul du ma la tudd, du ma wax si yow. Du ragal nag, ñëpp xam nañ saaga saaga la rek. Kaliphone sa nangam taan, Kaliphone sa nangam taan, ma taf fii sa yaay sa nangam taan. Mais bu ma la nawloowul du ma la saaga, parce que man sama saaga dafa cher, du ñëpp ko mérito. Man sama saaga da ngay fay, du ñëpp mérito sama saaga. Am na ñoo xam ne boo leen saagaa da ngay yàq sa gémmiñ, parce que ay mbaam boo saagaa changé comme verte ñëw jaune ñëw gris, exact, tu comprends. Donc mooy loolu quoi. Man bu may saaga damay saaga bu nite mu saf ko sàpp, mais koo xam ne saa waay génne fi say tuunu neen, samay kooyee ngi nii, samay kooyee ngi nii. Man loolu bu doon man la dal. Lu gën a cher ci doomu aadama nit mooy sa kooy. Génn àdduna yëpp tiim samay kooyee ngi nii, samay kooyee ngi nii. Kooku boo ko saagaa lu muy saf. Kon bàyyi saa waay, man nekkuma si yooyu, sincèrement parler. Comme léegi Jibril naan sama xol metti woon na si ngoon ba lu seen xol di metti, seen xol mënul metti. Ab xaj taxaw ne day saaga nit, nit bu jur la sa yaay du mu la juree nga samay kooyee ngi nii, samay kooyee ngi nii, génnee lu lax, génnee ay coq yu borom. Kooku boo toogee fii naan da ngay saaga Kaliphone, Kaliphone di la tontu, non, bokkunu. Dem jënd ji yére yu baax, bu ñu sañsee ñëpp xam ne macha Allah ne i tarkala. Foofu la guerre bi toll. Waaw, duñ dépassé nañu kattan, sincèrement parler, ñëpp xam nañ ne soxor moo leen jàpp, soxor, soxor, parce que fan yëpp ñu ngi laaj saaga ñu Kali, Kali deful luñ koy saaga. King Saliou jox na ma 1 million, may naa tapotekat yi 500 000, beneen 500 000 bi laa jël, mais daal du dem. Léegi loolu da leen di métti nag, parce que dañu yaakaar ne King Saliou seen King Saliou la, tu vous comprenez, foofu la affaire bi jógee. Kaliphone woo na King Saliou, King Saliou jàppale na Maman Vulgaire 2 millions. Après loolu da leen di naqari, parce que buñ sañoon ñoom ñu woo King Saliou ne jàppale diw, King Saliou yëkkati. C'est ça ce qui fait mal, loolu kese. Moom lijjantiwul loolu, parce que gis ngeen temps yi la sax jékki-jékki ne dànkat King Saliou sa nangam taan, King Saliou mu ngi noonu quoi. Ñun nekkuñ ci yooyu quoi, sincèrement parler. Donc borom dimanche King Saliou daal di dem fële ca moment daal di koy jàppale foofu. Et c'est tout. Sëñ Saliou moom xaalisam ba mu koy liggéey, tàgguut papa kenn, tàgguut ndey kenn, si xaalisam boobu la doon jël sax di leen may ñoom. Ah, donc seen xol loolu lay daggee quoi. Waaw, seen xol loolu lay dagg. Bu Wally Seck waxee nit ñu mer, Wally Seck may soko yére ñu mer, ainsi de suite, mel ni ñoom ñoo moom Wally Seck wala leneen. C'est xam nga rek benn instant moom ñu bëri tey di commentaire di ma saaga parce que dañoo gis ne que lu yëkkati Maman Vulgaire ci Sénégal, Kaliphone si la bokk. Maman Vulgaire lu ko yëkkati ci Sénégal, Kaliphone daf see jouer rôle bu am solo, parce que Kaliphone dafa taal live am boyal Maman Vulgaire ëpp ko. Sunu borom lañ commencé nag, mais ñun dañ see jàpp. Léegi loolu ñu bëri neexu leen parce que dañoo jàpp ne ñoom ku nu faral kooku rek moo war a briller. Excuse-moi, kii nee na loo ci gagné. Aminata, lu ma gagné xam naa ni béggoo sama live tey nga koy mujjul seetaan, dama lay bloqué rek nga dem. Jàppale Maman Vulgaire, xaaruma si gagné si dara, gagné naa si sunu borom dimbali na ko, léegi mu ngi nekk patron boppam, dina commencé di dem bay liggéeyal ay nit. Sunu borom dimbali ko ba dootul nekk jaamu kenn, suqu kenn. Loolu rek gagné naa ko si, du dëgg. Waaw, léegi maa ngi lay bloqué yow mi naan loo si gagné. Gagné wu ma si dara, mais gagné naa si mu ngi dimbali ay nit ci dooleem. Ok, nga jàll, c'est tout. Ñoom dañuy mer, ñoom dañuy mer parce que bu ñu sañ ñuy dégg na kooku jóg, mais bu ñu demee pay ba journaliste yi naan Maman Vulgaire a détrôné Maman Vulgaire, sénégalais yi Maman Vulgaire, loolu léegi da leen di métti. Mais lan moo tax mu leen di métti? Lan moo tax mu leen di métti? Fii Balla Gaye nekk na fi roi des arènes, keneen ñëw yëkkati ko yóbbu fële. Ah, Eumeu Sène nekk fi roi, keneen yëkkati yóbbu fële. Eh, dara mujjul fenn. Mais nit ñi di mer parce que Maman Vulgaire balam tàq na, nit ñi bëgg nañ ko, bu jaayee nit ñi commandé di jënd di dem place am. Ñu ne kat moo tax Maman Vulgaire ñoom Kaliphone la promotion, allez Kaliphone ku nangam tàndeem la. Mais nit boo toogee nga saa Kaliphone, lan la Kaliphone def, def la dara. Waaw, parce que jàppale na Maman Vulgaire mooy doomu catu lali rek ñooy mer. Maman Vulgaire c'est une sénégalaise, jàppale wuñu japonais, jàppale wuñu gabonais, c'est une sénégalaise bu nekk si yoonu liggéey, ñu ñëw may ko loxo mu jub mu liggéey. Waa loolu lan moo si aay? Lan moo si problème? Lan moo si problème? Kon yéen bu ngeen gisoon suñu borom nar a yëkkati sénégalais, da ngeen di wàccee sénégalais boobu na suul, bëggu leen sénégalais boobu jóg. Mais c'est quoi le problème de certaines personnes? Nit ñi kan mooy Maman Vulgaire? C'est une sénégalaise bu xëy di góorgóorlu, di xëy di góorgóorlu, di def si boppam. Ah, attends, male ma kii bu leen ko miit ma bloqué ko la animu. Waaw, ok, kii gis ngeen ko, nee na yow yaa soxor, gis nga ko. Ah, léegi ok, sama live moom dootoo ko gis, bloqué naa la, dem nga sa yoon, c'est tout. Man awma problème. Ku soxor xaw ma noo koy seetaane, du dëgg. Ku soxor, man boo soxoree du ma la seetaan. Du gis nga seen xalaat, danga soxor, ñëw yëkkati nit, def promotion nit, nit ñi bëgg ko, jàppale ko, di ko tapatel, di ko partager, di ko invité sa live, loolu mooy soxor. Ngeen sañoon nit kooku nekk ci ginnaaw nit rek, bu ñu wàccee nit kooku yëkkati, bu amee ngénte nit kooku ñëw, andil naa la dawlin, andil naa la jën, andil naa la bineegar, loolu ngeen di bëgg. Déedéet, ñaan nañu sunu borom. Ah, attends, ok, lu bari dem jëndal boppam, ñu xam ne teraanga yépp mooma, du dëgg. Donc yàlla na ko yàlla defaral jàmm.
Yàlla na ko Yàlla dolli wërsëg mu yaatoo yaatu. Ñii seen xol yi di dagg, ñuy continuer di gis ay live am, di continuer di gis ay client am, ñu toog seen biir kër seen xol yi di dagg, fekk xamuñ ne woon sunu borom moo ne woon sa wërsëg si novembre bi nga koy jot, incha allahu rabbi, comme ni ma ubbilee ñu bëri. Donc noppalu leen, du ay sant Maman Vulgaire. Man aw ma jotu kenn, am naa jot nag ne Maman Vulgaire macha allah, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Donc jàmm si ñëpp, salaam ci ñëpp. Donc yéen ñi jotul Wave, xëy na suba bu ñu defee peut-être ngeen jot, Yàlla baax na. Sinon tamit bu dul seen wërsëg du seen wërsëg. Allez, au revoir, ñu fanaan ak jàmm. Merci encore une fois. 31 millions de tapotage, lii yëpp day dagg seen xol yi. Waaw, ñu toog fi di tapoter ba am 30 et quelques millions. Waaw, loolu day dagg xolu gars yi, loolu gars yi du ñu bég. Waaw, parce que ñoom live nañu 100 at mosuñu am lii. 31 millions, gis ngeen, 31 millions de tapotage, seen xol yi day dagg parce que dañuy ne Kali macha allah